Plus de Foot Ensemble.
C'est fait, c'est fait, ils l'ont fait.
Voilà, on a l'épilogue de notre saison.
Le meilleur du football européen revient à partir du 8 août sur les chaînes Canal Plus Sport. Avec en ce moment le décodeur HD à 1000 francs seulement. Abonnez-vous vite.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo altine bu jot ci waxtu wi, seen émission Arène sénégalaise. Arène sénégalaise tey di altine 7 fan ci weeru mars 2022, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli Seydina Muhammad, dañuy ñaan Yàlla dolli jàmm ci réew mi, dolli xéewal ci réew mi, Yàlla Yàlla faj aju yi te Yàlla tàppe xol yi. Mbokk yi, ku ne xam na ne Sénégal day dëkku diine, day dëkk boo xam ne bii weer wu ne ak waxtu wu ne ñi ngi dundal diine ci Sénégal. Ku ne xam ne ñi ngi jóge ci Kazu Rajab, di ziar sëñ Abo Mbakke Baraka, di xalifa waa kër sëñ Fallu. Di su keroog gis nga bi ñu fa demee ànd ak le directeur Alassane Samba Diop, ak kay bi mu ñu defal, vraiment ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla nañ ko fa yàgg yàgg fekk, te Yàlla na yàgg jiite njabootu sëñ Fallu gi. Di ziare sëñ Muntaxa Bachir bu baax, Yàlla na ko Yàlla gën a guddali fanam, Yàlla gën koo dolli wér, gën koo dëgëral ci taxawaayam ci li nga xam ne mooy yoonu murit, waaye taxawaayam ci ummatu islami bi yëpp. Sëñ Muntaxa ñu ngi koy ziar bu baax ci barke Kazu Rajab bi. Di ziare it sëñ Abdou Karim, gis nga keroog bañ fa demee tamit ziar biñ ko ziara ànd ak directeur Alassane Samba Diop, vraiment wax ya mu ca wax ak yëpp ak kay ba mu ñu defal. Waaye sunu sëriñ, sunu xarit moom it sëñ Mouhamadou Badawi, moom it nga xam ne Yàlla boole na noog moom ci liggéey bi ci lu baree bare bari bari bari, mun ci jàppale, duñ ci gunge. Moom it gis nga bañ fa demee waxtaan ba mu waxtaan ak imam Tahir Fall ci teewaayu directeur Alassane Samba Diop. Loolu yëpp ci ndigalu directeur général Mamadou Ibra Kane, moom it ñu ngi ko ci ñaanalaale, di ko ñaanal li nga xam ne mooy li mu boot yëpp ci li nga xam ne mooy kër gi. Yàlla na Yàlla di jàppale ko ci li nga xam ne mooy direction bi, ba fi ñu bëgg a jëmee kër gi, Yàlla dimbali ñu, ñu yóbbu ko fa ci kàttanu Yàlla. Di ñaanal personnel bi yëpp, Yàlla doon leen jàmm. Waaye ginnaaw loolu ñu ngi woon ci appelu maam Seydina Limaamu Laay Al Mahdi mi nga xam ne boo demee jàmmalaay rek xam ne wooteem ba day gën a yokk, wooteem ba wuyu si bi day gën a barkeel, wooteem ba wuyu si bi, njàngale yi ak lépp loo xam ne lii rek maam Limaamu Laay yéene woon na ko ummatu rasulillahi gi yëpp. Nga xam ne loolu day loo xam ne jullitu àdduna bi yëpp rafetlu nañ ko ci njàngaleem, rafetlu nañ ko ci ni nga xam ne mooy njabootu Laayeen, ni ñuy wuyoo ci baatu laa ilaaha illallah Muhammad rasulillahi. Nga xam ne keroog diggante fa nga xam ne mooy Cambérène ak diggante fi nga xam ne mooy Yoof jàmmalaay, nga xam ne boo sànnee lu dara loo gis rek lu weex la, nit ñëpp doon benn rek, mu lay fàttali lu bari ci ay jotaayu diine yoo xam ne yii sunu borom joxoñoon na ko. Di ziar xalifa bi, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, di ñaanal maam Abdoulaye Thiaw Laye, Yàlla na Yàlla yokk leeram, moo ko ay magam ñi fi yu ko fi jiitu woon yëpp. Waaye li ñu gën a jàpp nag ci bés mooy discours yi Seyna Issa mu sëñ maam Abdoulaye, nga xam ne la mu wax ci njàngale, la mu wax ci li nga xam ne noonu la ñu war a yaree ak kay yar, ki ñuy yar ak ki kay yar. Waaw, kii joxe ndigalu yar nan la war a mel ba pare, balaa ngay yare nan nga war a mel ba pare, yow mi yar xale bi nan nga war a mel ba pare. Parce que jox ndigal xale ci yoonu njub te bu wëlbati ko xool la ci yoonu ndëngate, loolu wax ju am solo la, jàngat gu rëy ngi ci. Di ziar it porte parole sëñ Mouhamadou Lamine Laye, di ko ziar ci turu direction générale bi, ci turu Mamadou Ibra Kane. Loolu daal moom lañ doon tijjee arène sénégalaise ci xew-xew yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi, te ku ne xam ne ni ñu ngi dëkkmal aussi ziar général bi nga xam ne wax naa ko ci discours religieux bi, dañ ci taxaw bu baax a baax a baax a baax, muy dimanche ji di ñëw le 13 mars ca Tiwaawoon ak yeneen daaka bi ñu ngi sunu kanam. Yooyu yëpp ñu ngi ziare jullitu àdduna bi yëpp, nga xam ne bu xewee ñun ñëpp nitu làmba yak nitu ñëpp te la ñuy daje. Looloo tax information bi ñu koy faral di jàllale pour ñëpp bàyyi ci xel.
Muy loo xam ne ci Sénégal yàlla na fi diine gën a sax, te it yàlla na gën a lëkkale xol yi. Waa jàngu beek yëpp ñoom xam nga ñi ngi ci seen koor, koor gi tamit yàlla na yàlla barkeel. Loolu yëpp lu am solo la ci Sénégal, paix sociale la, loolu yëpp day indi jàmm ci réew. Laïcité boobu ñuy wax muy facteur de paix sociale. Yàlla na ko yàlla gën a suuxat ci Sénégal ba ku nekk nekk ci jàmm, ku nekk jaamu li nga bëgg a jaamu ci jàmm, te yàlla defal ñu tawféex, defal ñu sutura ci barke Seydina Muhammad. Mbokk yi, ñu dellu siwaat nag ci géewu arène sénégalaise, ànd ci nag ak Mamadi Diouf. Mamadi, asalaamaaleykum.
Wa aleykum salaam wa rahmatullah, Alaaji Ngañ. Baxdu auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante yàlla, julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur bu baax, di ñaan jàmm ci réew mi, nuyu kilifa diine yi, nuyu kilifa aada yi, way daw li ñaanal leen yàlla yërëm leen te jégal leen, way tawati yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi fii te ginnaaw yàlla jële leen fa ba ñu bañate def la leen fa dugaloon, ñi am ay jafe-jafe ki njàqare yàlla na ko saa borom yàlla teggi. Alaaji Ngañ, ñu ngi nuyu mbokki téléspectateurs yi bay xel ITV yëpp, rawatina émission bu mag boobu di arène sénégalaise ak Alaaji Ngañ Jaañ. Di nuyu bu baax a baax a baax personnel bi ci kër gi yëpp. Alaaji, jël ko teg ko ci sa loxo, bu ko defee nga jébal ko kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi rek, bu ko defee ñu tasaare ko ci personnel bi nga xamante ne ñoo nekk ci kër gi yëpp. Yàlla def fi jàmm bu baax, yàlla def fi yokku ba yéeg ko bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Di nuyu nag suma waa dëkk Bawol, fa nga xamante ne fa laa cosaano, muy Mbaafay ak li ko wër lépp, Alaaji Ngañ Jaañ, parce que dañuy seetaan émission bi. Ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax a baax. En tout cas képp koo xamante ne yaa ngi bàyyi xel émission làmb ji rek, rawatina ITV, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, Alaaji Ngañ, di la jox sa yéeguwaay ak sa wàccuwaay bu baax a baax, ñaanal la yàgg fi lool te wér, Alaaji Ngañ Jaañ, bu baax a baax a baax. Loolu la ñu noonu dañu koy nuyoo rek ba ci kanam ñu dugg ci waxtaan bi, incha allah.
Incha allah, bu soobee yàlla. Du ñu tardé, dañuy dem rek, ndax démb demaloon nga ñu ci fa nga xam ne mooy arène nationale. Journée bi nga xam ne diggante Jackson la woon ak Ahmed Deme, dañuy dem seetaane ko dellu si waat.
Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki téléspectateurs yi bàyyi xel ITV, ñu ngi fii ci arène nationale. Jërëjëf Alaaji Ngañ Jaañ. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ñu ngi fii ci fi nga xamante ne mooy arène nationale. Arène nationale bu ñu fi ñëwee, kan moo ñu fi woo? Muy Mohamed Production moo ñu fi woo, boole fi kon Ahmed Dem. Ahmed Dem lañu fi boole ak ki nga xamante ne mooy Jackson Senior, ñoom ñaar la fi boole. Ahmed Dem def na 18 combats, am na ci 15 victoires ak li nga xamante ne mooy 3 défaites. Jackson Senior def na 13 combats, 13 combats yi am na ci 11 victoires ak 2 défaites. Ñoom ñaar di ay ñaari ndaanaan yoo xamante ni ñaari ndaanaan yu làmb bàyyi xel lañu. Bara Sow moom laa àndal ci cadrage bi, Rose moo ma accompagné, waaye ki ñu fi indi mooy Mara. Dañu dugg ci biir wan leen li nga xamante ne moo fi am ci diggante Jackson Senior ak ki nga xamante ne mooy Ahmed Dem, wan leen li nga xamante ne moo fi am ak li nga xamante ne moom la ñu fi jële, Alaaji Ngañ Jaañ. Waaye Laay Diouf monteur du ñu ko fàtte. Bara, ñu dem ci biir wan leen li nga xamante ne moo fi am diggante Ahmed Dem ak Jackson Senior ci arène nationale.
Fañ na ngor saar roogu dem na xolum fañing fay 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 waa jaaja fañing fañing fay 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 waa jaaja. Fañ na ngor saar roogu dem na xolum fañing fay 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 waa jaaja fañing fañing fay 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 waa jaaja. Man de seet naa seet ba seetaat koo xam ne Marcel sama waay la.
Mais salaamaaleykum.
Waaw, siyaar naa la sama grand bu baax bi. Maa ngi lay fay bu baax.
Mais naka mu?
Waaye sant yàlla bu baax a baax.
Tey ñu ngi la fekk, dafa mel ni pare nga de.
Waaw, pare naa fi, ànd ak samay mbokk, ànd ak waa Grand Médine ak sama waa dëkk, waa Réfane, xam nga, waa Njarno, waa Grand Médine moom barki alxuraan aw ma seen fay. Tey may génn damaa jooy. Bilaay wallaahi.
Mais takk mu noo ñëwee tey, xeex wala bëri na nga ñëwee?
Non, tey moom lu ma ni rek, lu laam ji laaj, lu mu laaj rek ma def ko.
Waaw, ñëw ànd ak suñu mbokk, ànd ak waalo waalo yi, ànd ak waa yëmbal yi.
Mais bi passé sa combat bi dafa metti woon trop, ndax tey séentu nga lu mel noonu wala?
Waaw, booy waalo tey tamit day gën a metti, waaye ñaan yàlla, yàlla dafa ñu ndam rek ak lu mu mun am nañ ñaan yàlla, yàlla may ñu ndam si kaw Boy Sébi, incha allah.
Kon ba ci kanam.
Waa si kanam.
Champion siyaar.
Sant yàlla bu wér ko baax.
Mais naka mu gaay looy yow yaa ngi bandi bandi.
Waaw, bandi laa moo tax.
Noo doone bandi?
Canada laa dëkk, Sanzala bi.
Mais Canada mooy fan ba nga Canada la dëkk, am na gaa yu fi dëkk ay Pikine ak ay Thiaroye ay Bawol.
Man Kaolack laa dëkk. Kaolack laa dëkk.
Naka mu?
Sant yàlla bu wér.
Yaa ngi ci làmb?
Waaw, ñu ngi ci làmb ji, waaw. Maa ngi am combat man ak Baye Mandione.
Baye Mandione, mais Baye Mandione lan la boobu ba léegi ñu.
Baye Mandione, Baye Mandione, Baye Mandione Zarko moo taxaw de.
Mais Baye Mandione daf ma ragal.
Ndax nga wax ko, foo ko teg?
Boobu ba léegi suñ combat taxaw na bañ signé, mais boobu ba léegi.
Day dóor mu daanu de.
Bëre ba léegi.
Baye Mandione day dóor.
Daa bu yàgg.
Waaw, gisoo, ànda sama gaay, ànda sama mbokk. Waaw, ñëw jël sa victoire yóbbu ko Tëngéej, réel góor.
Waa ji neen du la ci bàyyi, du la may dara.
Doo may dara. Xaaral bi sifflé nga xool. Boo yéexee doo.
Xew wala da ngay bëre?
Lépp lan lañ wax, bëre dóor. Lépp si biir. Waaw.
Kon ba ci kanam.
Am ragal.
Aw na ngaa def?
Maa ngi fi.
Ba a ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
A ngay noos?
Noos bu yema yem.
Kon jàmm si yow.
Tey noo ñëwee Boy Bargny?
Tey ñëw rek ànd ak sama mbokk, préparé ñun ak Boy Pire, Yàlla may ñu ndam, ñibbi waa suñuy mbokk, loolu la ñu waajale de. Waaw.
Boy Pire nee na tey loo bax rek dina ko ngeer.
Waaw, non, Boy Pire du ngeer dara. Boy Pire bu ñu duggee si géew bi dina xam ne mënul ndox. Waaw, waaw.
Roogu dem na xolum. Fañing fay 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 uwa jaaja. Fañing fañing fay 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 uwa jaaja. Fañ na ngor saar roogu dem na xolum. Fañing fay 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 uwa jaaja. Fañing fañing fay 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 uwa jaaja. Man de seet naa seet seet.
Xale yi mayante wuñu dara. Mën-mën la ak Sénégalais. Mën-mën moo ngem bu weex bi. Ndeysaan, nekk gi Falaye Balde. Ndeysaan, Sénégalais moo leen won ginnaaw. Jiital lu ñuul li. Ndeysaan, mën-mën a ci suuf. Teq na ko, jël na ko. Baara sàccaaleel, sàccaaleel, sàccaaleel ménagère bi moo ne ci suñu wet. Ndeysaan, mu ngi koy jéem a bëtt, mu ngi koy jéem a bët. Lancé na ko mboot. Ñu koy dem ci suuf, Rose.
Ñu ngay dem ci suuf, mu mel ni jamono bii nag ñaari mbër yi ku ne jàpp nga.
Waaw, daf koy dëgg dajale xale bi mu war kan takk na ko, daan na ko, waaw waaw. Man-mën daan na ko.
Mën-mën daan na Sénégal.
Na Sénégal.
Jël Kenn waru ko woon daan.
Sénégal na kenn waru koy daan. War naa xoolal turam.
Daa sonn, da ngeen sibile lu yàgg.
Ki kay bu ñëwee ba tuddee ko Guinée. Doy na waar quoi. Man-man daan na Sénégal.
Maa lay delloo ziar.
Père, tey di nga ñëw, doy na waar de.
Non Mamadi, xam nga yow man ak yow il faut may defar, xam nga sa bul sa lii nga sol nii. Moo tax tey faaw ma ñëwee nii rek.
Père, su ma màggee yàlla naa mel ni yow.
Waaw, mel ko ba pare. Mais maa ngi kontaan.
Ziar naa, loo gisee lamb ji?
Liggéey bi, non, liggéey lamb ji. D'abord ki daan sama doole moom, ñoom papa ñooy ànd. Ci kër ga lay nekk. Waaw, voilà, ñoom ñooy ànd toujours quoi.
Ndeysaan, moo tax dafa mel ni da nga kontaan.
Waaw, dama kontaan.
Waaw, mais papa, tey am ngeen ndam.
Waaw, am nañ, waaw.
Sant Yàlla rek, parce que yàgg nañ ko yéene. Mu nekk suñu frère, ndam rek la waroon indi tey. Parce que defal nañ ko lépp, moom rek a si desoon.
Tey am nga pa bi ngeen wàcc de.
Tey kontaan continuer.
Salaamaaleykum Issa.
Maaleykum salaam.
Waaw, mais nuyu nañu la.
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Mais tey ngeen nekk ci ginnaaw Ahmed Deme.
Waaw, mais loolu moo ñu war. Caaro ñëpp benn bopp la quoi. Waaw.
Issa, ban jàngat la ma ciy defal ci caaro yi gi nga xame booloo gi nga xamante ne caaro yi booloo nañu ko?
Waaw, loolu sant Yàlla la quoi. Adduna moom mbooloo moo am solo, mbooloo mooy doole. Di ñaan Yàlla jàmm yàgg ci réew mi, di ko ñaan àdduna bépp nag. Di ñaan guerre bi am, Yàlla na ko Yàlla def ndox sedd.
Ngeen indi Ahmed Deme tey.
Yàlla na ko Yàlla sama borom may ndam. Nit ku baax la, ku yëg doomu aadama la, ku nangoo entraînement, ku fonk ay waajuram la. Yàlla na ko Yàlla sama borom defal ndam.
Booloo gi nga xamante ne caaro yi booloo na ko ba kuy bëre rek ñu taxaw ci sa ginnaaw tey, ban jàngat nga ma ciy defal?
Alors sama combat la commencé, maa xoyantaan la, gars yi mobilisé ñëw jàppale ma, Yàlla may ma ndam. Reug Reug am combat, dañoo mobilisé wu, Yàlla may ka ndam. Ahmed Deme, Yàlla na ko Yàlla may ndam, barke Seydina Mohamed ak bépp mbër mi ngeen boo caaro.
Mais maa ngi grand champion Ousmane Diop, mais salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Champion, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ñu ngi la fekk tey ci cumikaayu Ahmed Deme, naka ngeen koy indee tey?
Waa ñun naka jekk naturellement nii lañ def, ànd bokk jubóo ñu ñëpp, ànd nekk benn pour jàppale suñuy rakk. Ahmed Deme, Reug Reug, Baye Mandione, Issa Pouye, Khadim 2 ak boo yëpp daal. Li leen ñaan Yàlla continuer ba keroog di sàngoo suuf. Ku ciy bëri daal ñëw gunge la, jox la suñu xam-xam ak suñu doole ak lu nu man pour nga daan.
Naka nga gisee booloo gi nga xamante ne caaro yi booloo nañu ko ba kuy bëri rek ñu topp ci sa ginnaaw ñoom ñëpp?
Waaw, xam nga am toll nay temps ay jamono ñu booloo, daanaka buñ fi jëlulee pay jël fi deuxième. Écurie yi nag mën nañoo ñàkk bañ a am kalaw kalaw, mais Yàlla def na ñëpp juboo na nekk ci benn, te booloo mooy doole, te dëkku Lébu la nekk, te ñun ñëpp caare géej leen juddoo, yoroo fa, màgge fa, te àddina du yàgg ba nu bëri suñ biir. Kon li ñu war mooy ñu booloo nekk benn, fas yéene gunge waale suñuy rak.
Salaamaaleykum Khadim.
Maaleykum salaam.
Mais maa ngi lay ziar.
Fay naa la.
Mais tey yaa ngi ci cumikaayu Ahmed Deme, naka ngeen ko indee tey?
Waaw, mais comme d'habitude rek, defe naa dimanche am na, dimanche bi ñu génn ba ca topp, am na lu ma la waxoon ci combat Reug Reug ak Gouye Gui, am na wala amul? Ñi ngi ñaan nag foo jeex for foofu doom delloo fa sa loxo.
Gëj a bëri gi mu gëj a bëri du doon du ko handicapé tey?
Caaro yi loolu nag bu leen wax ci caaro yi, mbër mu fa toog 2 at bëri woo sax da ngay am compétir, ndax chaque jour yaa ngi contact, yaa ngi bëri, ñu ngi lay jàngal, yaa ngi xeex, yaa ngi def lépp.
Ban jàngat nga may defal tey ci ànd gi caaro yi ànd, booloo gi ñu booloo ba kuy kii rek ñu topp ci sa ginnaaw ñoom ñëpp?
Non, pour bëgg résultat rek, dañoo bëgg ndam, lamb ji lañ bëgg a téye suñu loxo. Lamb nag boo ko bëggee téye say loxo, seq koy say nawle, ëppoo leen doole, mënoo leen, dàqoo leen a bëre, da ngeen di booloo nekk benn, soppantey xalaat, loolu mooy téye lamb.
Tey ni nga ñëwee doy na waar de, macha Allah.
Waaw, ba si kanam rek, incha Allah.
Mais loo pare pare tey?
Lépp lépp. Déggoo li ma la wax, côté yooyu la Ahmed Deme na koy tere.
Ah, ça c'est le pied moom Ndiaga Wor. Waaw, mais changement de pied bu bari bi lu mu demee noonu? Tey Lamine far na de, Lamine mënu sax reporter ndeysaan. Ndiaga Or ak doomu Loro. Doomu Loro moo takk jaaj yi ci tànk bi am téere bi, waaye Ndiaga Or moo takk jaaj yu weex yi ci tànk yi moom itam. Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Doomu Loro ndeysaan jiital tànku càmmoñ, Ndiaga Or jiital tànku ndeyjoor, door na, daw na jël ko. Doomu Loro nekk ko sirip ndeysaan, daw na ñu jàppante, teeru na ko, jàpp ko.
Jël bi baaxoon na de.
Lamine.
Jël bi waroon naa jeexal lamb ji de.
Non Lamine, yow boo yeboo bàyyi mu sedd ndax tey da ngaa far. Ñu ngi jàppante ñoom ñaar ba léegi, daw na xar getten ko moom
Doomu Loro xar na ko géttan, teggal na ko siège. Laa ilaaha illallaah, sotti na ko. Xale yi mën nañoo bëre de, waaye doomu Loro nga koy malmené ba léegi. Moo gën a bëgg bëre bi tuuti mu sotti de.
Ndaama faalewul njool.
Wallaay ndeysaan.
Ndaama faalewul njool de.
Waaye moo taxit.
D'accord nga.
Wallaay d'accord naa. Ko koy Rose ndeysaan.
Nii.
Am na ndam ci kawam.
Doomu Loro am na ndam.
Jox nañu ko victoire moom doomu Loro.
Jox nañ ko victoire bi, dañ dem jëli Lamine rek laaj ko impression.
Par arrêt de médecin.
Par arrêt de médecin. Daa gagné par chance, dafa gagné par chance.
Par chance. Waaw, par chance ba.
Da koo gaañ ba pare. Saa su ñëwee muy rokkas.
Par décision médicale.
Mais bi combat bi méttee, naka la def ci yow?
Metti na torop ci man. Wallahi, mais noonu la, c'est pas la première fois muy gagné de.
Ngeen dëkk. Loro ngeen dëkk. Félicitation. Félicitation. Teewaay bi tey ci stade bi lan la?
Waaw, sama waa écurie ñoo bëre. Waaw, muy Boy Sibi.
Boy Sibi.
Waaw.
Moom nga indi tey?
Waaw, moom laa indi tey.
Naka ngeen ko indee?
Waaw, entraînement rek première. Waaw, ak tamit xalaat bu rafet pour mu bëre bëre bu baax, teg ko si yoon, Yàlla may ko ndam si kàttanu suñu borom.
Fu ngeen toll ci seen diggante Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang?
Waaw, loolu dafa am ko loo xam ne Yàlla moo koy def si nit. Muy kilifa koo xam ne mën naa ne Yàlla am na cër bu mu ko jox si réew mi. Muy maam si Boy Niang, di kilifa sama kilifa, di kilifa Gaston, di kilifa Aziz Ndiaye, di kilifa keneen tamit si biir réew mi. Président Macky Sall sax bu ko ñaanee mu may ko. Kon ñun bu ñu woowee ak suñu taalibe ak suñu tuutaay ak suñu xeebaay, ñuy ay jullit, bu ñu woowee ñaan ñu lii ñu may ko ko. Parce que wax bu correct moo am si jataay, wax bu rafet moo am, parce que guerre mondiale sax waxtaan moo ko jeexal.
Déggul, déggoo ngeen ci 1er janvier 2023.
Waaw, si kàttanu Yàlla ak yonent bi. Waaw, mais am na waxtaan biir néeg boo xam ne loolu après Gaston dina ko wax, wala Makan wax ko, wala Ngagne Diagne sax wax ko, wala Bécaye wax ko. Waaw, parce que ñoom ay kilifa lañ si làmb ji. Waaw, te làmb benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Waaw, te yow dégg nañ say wax si biir, ngay nekk di boole, topp si tànku Ngagne Diagne, rek ko faxastaloo ko. Te la Ngagne Diagne mooy làmb, Bécaye mooy làmb.
Waaw, yàgg naa ko seetaan, yàgg nañoo bokk journée. Waaw, kon xam naa ko, xam naa ci moom lu bari daal. Waaw, xam naa ko, xamu làmb quoi.
Nee na tey am na lu mu lay pare loo xamante ni lu doy waar la de.
Waaw, na xam lim pare, ñu xam lim pare rek. Waaw, lum ñu pare rek pare nañ ko lu ko raw. Waaw, kon lum indi fekk ko fi wala mu fekk fi lu ko raw.
Xeex wala bëre loo ci am, parce que sa adversaire dafa xeex, dafa foore trop ci bëre, macha Allah.
Ñaar yëpp la ñuy indi tey. Bëre bi mu yaakaar ni moo ñu ko dàq, buñ ko ci fekk see mu xam ne du 100 francs.
Salaamaaleykum Jackson.
Maaleykum salaam Mamadou.
Mbër, ci loo nekk?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Tey noo ñëwee?
Tey ndam rek incha Allah, ndam rek.
Bëre ak koo xamante ne moo la ëpp expérience, jiitu la ci làmb, naka lay def ci yow?
Waaw, dara, comme yeneen mbëri la, dañuy bëri comme ni ñu doon bëree, duñ si wàññi dara, duñ si yokk dara tamit incha Allah.
Xame nañu la xeex, tey da ngay xeex wala da ngay bëre?
Lépp incha Allah, lu ne mën a ñëw, mën naa xeex, mën naa bëre, lu mu laaj, lu mu laaj rek.
Par rapport ak adversaire bi nga xamante ne moom nga mujjee am.
Waaw, loolu du si dara, bëri naa ko tool moom, bëri naa ko moom doole. Waaw, loolu dara.
Mbër yi duñu bëgg lu yomb. Gisoo maa ngi tooñ Jacob Balde léegi naan soq bu ndaw mooy rakk soq bi, ni ko 4 combats def, 4 combats laa def, na ñëw ñu neexal ko.
Kon daal moom nga
Ñoom su ma ko joxee ma jël, combat bu neex la.
Tegal foofu sa
Amul ragal.
Mbër, ziar naa.
Delloo siyaar Fall.
Waaw, mais naka looy bandi bandi li nii?
Waaw.
Ay jaay.
Ñun ay bandi lañu de, bilaay ay bandi lañu leer.
Loolu de mbër yi dinañu ci xam dara.
Ah waaw. Mooy Yàlla tere, ñun instant ñuy bëgg avance mu tënu nii.
Mooy delloo avance rek ngeen fi nekk.
Waaw.
Ki ñu la mujjee indil, dégg naa yaa lànk de.
Non, ñun duñu daw avance, ñun ay mbëri ndaw lañu.
Kon daal pare.
Ku ñu gis ñuy bëre.
Delloo siyaar.
Boo amee cëpp cëpp ji.
Oui, gis Jër jër kay.
yaram bi tàng na daa mel ni de.
Waaw.
Adversaire bi naka ngay def ak moom tey?
Ni ma def ak moromam yi rek.
Noo def ak moromam yi?
Ah, xanaa seeraanoo ko, jël sama temps kese laay def. Waaw, déglu ko.
Moom dina la teg lu metti de, laaj naa ko ko de.
Waaw, bu ma tegee lu métti dina fi fekk lu métti.
Yaa xam de dugg si géew
bi. Mel ni da ngaa tiit de.
Ku tiit xool ko rek.
Mais socc bi doo ma ci damala.
Waaw, non, ba lamb jàll.
Waaw.
Bu jàllee soxla.
Dama la koy yóbbante.
Wala masala la.
Am na yeneen yu gën a pire. Non.
Masala.
Waaw.
Dafa jóge ci lu doy waar.
Waxtaanu biir néeg la. Waxtaanu biir néeg la.
Kon ba ci kanam.
Waaw, ba ci kanam.
Ñu ngi ci diggi géew bi. Yaa xam Bawol. Ngembo ngemb bu weex bi tojtale ko lu son Alpha 2. Ngembo ngemb bu ñuul bi. Ndeysaan, daw na jël ko, génnaat na. Topp na ko, daw na. Laa ilaaha illallah. Waa mais Rose, mbër bi daw na de.
Waa lii lan la, Mamadi? Say daw lan la?
Laa ilaaha illallah.
Ma xaw ma li lu mu doon.
Rose, kii mu ngi yàq wayu doomam.
Nga dag ko léegi léegi.
Léegi lu waay def ñu dugg nga TikTok ba, Rose.
Jàmbaar dawul, daa uti doole.
Ah, doy na waar, wuti doole.
Jox nañ ko victoire.
Non, annoncé ko. Annoncé ko.
Alpha 2 jox nañ ko ndam ginnaaw ba nga xamante ne adversaire am am na blessure. Gis ngeen sànq ni mu doon demee di génn. Li ñu doon wax sànq rek, la mu yëg moo ko xam.
Yande bo fiya tig waagin, yande bo fiya tig waagin. Yaxya bo fiya tig waagin, Yaxya Joob bo fiya tig waagin. Marcel bo fiya tig.
Ndeysaan, ñu ngi fii ci arène nationale, journée Mohamed Diop Metso Dorso. Ndeysaan, sëlax na suuf si dal di ko tibb. Moo ngem bu xonq bi moom Dorso. Jaay doole moom ngeen jàkkaarloo, mu jiital tànku ndeyjoor. Ñoom ñaar ñëpp tànku ndeyjoor la ñu jiital. Ndeysaan, ñu ngi tey dimanche 6 mars atum 2022, wala boog ma ne leen tey la dibéer, 6 fan ci ñetteelu weer ci weeru tubaab atum 2022, fii ci arène nationale. Mbokki téléspectateurs yi bàyyi xel ITV, rawatina émission bu mag boobu di arène sénégalaise. Ba léegi ndeysaan, cokkaas na ko, daw na jël ko, teeru na ko, mu ngi xeex. Mbaa dóor mu wàcc du am, mbaa dóor mu wàcc du am, Rose?
Ñu ngi xeex, ñaari mbër yaa ngi xeex, na def nànk.
Waaw, mayante daw na paqueté ko. La ilaha illallah, jàppante nañ ci kaw de.
Jàppante nañ ci kaw, Mamadi, lii doy na waar.
Doy na waar, Rose, xale yi mayante wuñu dara.
Mayante wuñu dara, ñaari mbër yu am fit laa gis.
Maa la ko wax. Expérience bee des moom Dorso, waaye bu muusoon tuuti mën na génne adversaire bi. La ilaha illallah, door na ko tànk Dorso, jaay doole. La ilaha illallah, waaye lii, waaye woyul lii yow.
Waaye Mamadi, lii lan la?
Waaye lii kenn xamu ko.
Li xale yi naan sa sëñ sa lan la?
Waaye xale yaa ngi naaw.
Waaye ñii seen bëre lan la?
La ilaha illallah, ay Dorso, ay jaay doole, roof na ko caxabal, dindi na koor, weñ na ko dal. Elle n'est pas démérité.
Tur bi wuy na borom.
La ilaha illallah, jaay Mais nag dafa ànd ak xam-xam.
doole, bëri doole. Dafa ànd ak xam-xam.
La ilaha illallah.
Xale yi bëri nañ bëre.
Mais nag Dorso, il n'a pas démérité.
Déedéet, il a pas démérité.
Non, non,
il a pas démérité.
Ay ndaanaan.
Ñaari ndaanaan a daje tey.
Jaajëf Dorso. Waaye yaay ndaanaan, waay daanu nga, waaye ndaanaan nga ndeysaan. Ñaari ndaanaan la. Ndeysaan, Boy Waalo moo la woon ginnaaw ndeysaan. Boy Sibi moom nga jàkkaar lool. Ndeysaan, Rose, 7 waxtu ci ngoon dem na rek ba teg 30 simili fii ci arène nationale. Journée Mohamed Diop, Mohamed Production ndeysaan. Tey la dimanche 6 mars atum 2022. Man la moo wala boog ma ne leen tey la 2 fan ci weeru Saabaan, ñu naan ko ndeyu koor. Ndeysaan, atum 1443 ci weeru wolof.
Ndeysaan, ñu ngi xeex ñoom ñaar, ñaari xale yi ñemewante nañu ah. Ndeysaan Rose, mais ñaari xale yi ñemewante nañu de, mayante wuñu dara de, diggante Boy Waalo ak Boy Sibi.
Boy Waalo, Boy Sibi, ni nga ko waxee rek Mamadi, gis nga ba ñu sifflé rek daanaka tàmbali nañ xeex, mais Boy Waalo moom xam naa ni ndaanaan la.
Ndaanaan la.
Xam naa ni ndaanaan la.
Ndaanaan la ndeysaan, du bëre combat bu yomb moom Boy Waalo.
Déedéet. Déedéet, moom saay suy bëre rek macha Allah day neex.
Day metti, day neex.
Day joxe boppam à fond.
Ndeysaan, ñu ngi jàppante ñoom ñaar, Boy Waalo, Boy Sibi. Mu ngi ko jéem a takk ndeysaan moom Boy Waalo. Boy Sibi, Boy Waalo takk na ko, déclassé na ko mboot. La ilaha illallah, am na lu xew. Am na lu xew, nañu xaaraat.
Am na lu xew.
Waaw, nañu xaaraat. Waaw, Boy Sibi daan na ko.
Boy Sibi daan na ko.
Boy Waalo daf ko takk.
Yande bo fiya tig waagin, yande bo fiya tig waagin. Yaxya bo fiya tig waagin, Yaxya Joob bo fiya tig waagin.
Boy Bargny ndeysaan ak Boy Pire, mu ñaari boy ndeysaan, ñoom ñaar ñu ngi léewtoo. Boy Pire jiital tànku ndeyjoor, Boy Bargny jiital tànku càmmoñ. Rose, ñaari mbër yaa ngi léewtoo ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi léewtoo, Boy Bargny ak Boy Pire. Combat bi yaakaar naa nu yàgg bu ñu tàmpaloo mu jeex de. Rose aca ndeysaan, ñoom ñaar topp na ko moom Boy Bargny, daw nañu jàppante. Boy Bargny jàpp na ko, Boy Pire mu ngi koy manipuler. Boy Bargny bërekat la, waaye Boy Pire mayu ko ko ndeysaan, ñoom ñaar.
Boy Pire mu mel ni xeex la andi.
Waaye xeex la indi parce que ki muy bëreel bërekat la. Waaw, ki muy bëreel bërekat la, moo tax il faut mu indi xeex moom Boy Pire. Ndeysaan, moo ngem bu Xonk bi ndeysaan, wala jiital tojtale ko benn morceau bu vert moom Boy Pire.
xonk bi.
Boy Bargny moo ngem bu xonk bi. Boy Pire moo leen féete ndeyjoor. Boy Pire waaw, fax na ko, wër na ko, daan na ko, la ilaha illallah. Boy Pire daan na ko, la ilaha illallah. Boy Pire moo daan, Boy Pire moo daan Rose, la ilaha illallah. Boy Pire mi musiba la de. Boy Pire nax na Boy Bargny, daan na ko jël bu rëy. Boy Pire moo daan. Waaw, Boy Pire moo daan. Boy Pire daan na ko jël bu rëy. La ilaha illallah, Rose.
Daan na ko
nax, daan na bërekat. Daf ko bëtt daal di jaar ci flanc bi.
Yaa ngi koy wax sànq ne adversaire am dafa mën bëre.
Dafa mën a bëree.
Moo tax mu andi xeex.
Daf ko nax, andi xeex ba adversaire am passé wu ci, mu bëtt ko jaar ci flanc bi, daan ko jël bu rëy. Ay Boy Pire daan na Boy Bargny jël bu rëy.
Daan na Boy.
Di la féliciter encore, di la féliciter, di la féliciter. Bamba, tey bis bi ñu sargal la ci, yëg-yëg bi ak gis-gis bi lan la?
Sant Yàlla bu baax, di ñaan réew mi jàmm dolli ko fi rek. Gannaaw Coupe d'Afrique bi yeneen ndam na ci dolli ko incha Allah. Di ñaanal aussi président de la République mi am confiance dolli ñu doole pour ñu liggéey Médina. Yàlla na Yàlla dolli teraangam. Di ñaanal Médina yëpp ñu am jàmm.
Bamba, jeunesse bi, jeune nga, jeunesse bi actuellement soxlañ ku leen ñaax, yan kàddu nga leen di dénk?
Dal, muñ, te mag ñi yërëm leen te wutal leen liggéey.
Loolu rek, mais loolu jafewul.
Loolu rek mooy Sénégal. Xale yi bu ñu amee ci luñ jàpp, lu bari na wàññeeku ci réew mi.
Dëgg la, mais kontaan naa.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, monsieur le maire.
Yande bo fiya tig waagin, yande bo fiya tig waagin. Yaxya bo fiya tig waagin, Yaxya Joob bo fiya tig waagin.
Bo fiya tig waagin, Marcel bo fiya tig waagin. Yande bo fiya tig waagin, yande bo fiya tig waagin. Fañ na ngor saar roogu dem na xolum. Fañing fay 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 uwa jaaja. Fañing fañing fay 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 uwa jaaja.
Arbitre bi soufflé na fii ci arène nationale, ndeysaan, tey la dimanche 6 mars atum 2022, wala boog ma ne leen tey la dibéer di ñaari fan ci weeru Saabaan, ñu naan ko aw baraxlu, di atum 1443 fii ci arène nationale. Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Ahmed Deme jiital tànku càmmoñ, Jackson jiital tànku càmmoñ. Ñaari mbër yi nu ngi lewtoo, daw na jël ko. Rose, ñaari mbër yi jëlante nañu, la ilaha illallah, combat bi yàggul, daan na ko. Waaw waaw, doole doxul jàmm.
Doole doxul jàmm.
Doole doxul jàmm.
Doole doxul jàmm.
La ilaha illallah, Jackson fu mu jëm?
Jackson fu mu jëm, mais mbégte am na.
Fu mu jëm?
Kii di Ahmed Deme, il était bien entouré.
Wallaay ndeysaan.
Boo xoolee Père Khadim Ndiaye mi ngi woon ak moom. Mbaye Mandione gis nañ ko fa.
Ñëpp dañoo nekk ci Conseiller
Issa Pouye gis nañ ko fa. Encadrement wam baax ba nga xamante ni ba mu taxawee tamit, ba nga xoolee physiquement.
Fañ na ngor saar roogu dem na xolum. Fañing fay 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 uwa jaaja. Fañing fañing fay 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 uwa jaaja. Fañ na ngor saar roogu dem na xolum. Fañing fay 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 uwa jaaja. Fañing fañing fay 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 uwa jaaja. Man de seet naa seet ba seetaat koo xam ne Marcel sama waay la. Man daal seet naa seet ba seetaat koo xam ne Marcel nit ku baax la. Yama ñemeloo yi Marcel. Yande bo fiya, yande bo fiya. Yama ñemeloo.
Affaire bi nday Jackson
Yàlla lépp yomb.
Noo ko daanee?
Yàlla nañ ko yombalal. Ñooy sant bu baax.
Alhamdulilah. Daa yomb ni nga bëree.
Non, yombul. Yàlla ma suturaal tey. May ma ndam si kawam.
Arbitre dañ na bëre rek ñu yaakaaroon xeex
Ndam rek wóor na sëñ Dia, grand bu baax la.
Wóor na xeex bi moo doo xeex bi. Mais maa ngi sant Yàlla bu baax. Yàlla moo mënal li nag. Maa ngi koy sant bu baax.
Daan nga
Do alhamdulilah rabbil. Waaw, yéen xam ngeen fu ma jëm.
Déedéet, xamuñu ko, yow yaa
fu ma war dem rek. Sama gaal. Sama siis.
Ragaluñ fuñ jëm de.
Caaro laa ko teg. Caaro laa bàyyi sama siis. Caaro. Caaro Reug Reug laa ko mën a bëre ak Baye Mandione kese. Reug Reug nañu ñu bëre. Lac de Guiers du moroomam. Reug Reug maa moroom. Xale géej waay baa ngi nii. Ci géej waay si man damay taxaw. Barke Serigne Bamba.
Ma ne bisimilah, fenk lee menk lee fenk mi si jant Yàlla mi Yàlla moo tar fajar ma jar tafsir Mori Këng.
Tuluxu mexe muluxu mexe Abdou Karim, Abdou Karim tuf na góor te tan na jigéen. Kapsun kapsun dubukin dubukin dubu fa yàlla. Waaw waaw. Salal Muhammadu walal Muhammadu Kumba Sara. Nguru nguru dumbe, nguru tamba dumbe, jasiki tamba dumbe, jasiki tamba dumbe, kufrun toke, kufrun toke, takasumu toke, takasumu toke, luy mete toke la. Tandiri tandiri ngaafu ngaafu fajan fadam fadamana alay ni mu jàmm toke, alay ni mu jàmm toke. Yéen diggante nit ak jinne ak jaan, seytaane njuuma rab ka yaa fi ñey sukulun musulun kundulun kundulun kondolang kondolang mais munu tegi sere menk sere daañu naata. Ñëwal, ñëwal.
Merci, jërëjëf. Kooku fa ñu jeexalee, xam nga Mamadi, booy xool l'aspect culturel lu làmb ji, diggante Lassana ak ki nga xam ne Moustapha Gueye.
Moustapha Gueye.
Dinañ ñëw sax ci bàkk yi. Ci bàkk yi dañ doon wane rek sàllar njuko bi. Ak mbër ni mu war a takkoo. Déguisement mbër, maanaam colinu mbër. Colinu mbër moo xam ne mii dafa war a ñëw accompagner bés.
Surtout.
Waaw, d'abord loolu dinañ ci ñëwaat. Mais Jackson, Ahmed Deme.
Alaaji, muy combat boo xamante ne combat bu am solo la, koo xamante ni xaw na yàgg ci làmb tuuti ak koo xamante ni rakam la fekk ko ci li nga xamante ne mooy làmb, diggante Ahmed Deme ak Jackson. Xam nga Ahmed Deme 2006 ba léegi, Alaaji Ngañ, moo ngi bëre. Kon jiitoo na Jackson lu bëree baree bëri ci làmb, mais gis nga làmb ji dem ni mu demee, baat la ak li nga xamante ne mooy tontu. Combat bi gaaw na gaawaay boo xamante ni ku yéex rek gisoo Parce que Jackson ñëw na dëggal boppam, Ahmed Deme ñëw na dëggal boppam.
jël bi, waaw.
Ahmed Deme njuumte li nga xamante ne xaw na ko def tuuti, Alaaji Ngañ Jaañ, mooy fi mu ñëwee rek bëgg sànjaafu booy bi, engagé ko, wan booy bi fukk boo xamante ni booy bi moo ko war na wane. Ahmed Deme dem ci expérience am, ci la war na bëre ak ki nga xamante ne mooy Jackson, ci expérience la war na mën a bëre ak moom. Wan ko ne dama la ragal, xaw ko dawloo tuuti, joué ci li nga xamante ne mooy esprit am, ci expérience am pour mën a am ci booy bi dara, jéem koo juumloo. Mais bu bëggee ñëw bëgg a dëggal boppam, booy bi bëgg a dëggal boppam ci xale ak koo xamante ni mag la, bien vrai que ne Ahmed Deme du màgg booba, mais ku ñëw 2006 ci làmb ak ku ñëw ay 2012 ci làmb, Alaaji Ngañ, jiitoo nga ko lu bare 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 ci làmb ba noppi te yaa ko mag ci ay at. Kon expérience rek la mënoon a bëre ak démb ak booy bi pour mën see am li nga xamante ne mooy dara. Mais gis nga ko ni nga xamante ni làmb ji demee na ko. Wóolu na li nga xamante ni entraîné na ko, wóolu na li nga xamante ni liggéey na ko, parce que boo ko seetloo ay face à face yoo xamante ni def nañu ko, mu ngi naan booy bi maa la ëpp doole fuuf, maa la dàq bëre, maa la ëpp doole. Comprendre nga bu baax, noonu la fa demee ba ki nga xamante ne mooy Ahmed Deme, Jackson am ndam ci kawam.
Am ndam ci moom.
Daan ko.
Mais wax nga ko léegi. Ahmed Deme fi mu juumee, ma di la mottali ci njuumte gi. Mooy warul woon nangu combat rapproché bi.
Combat rapproché bi.
Combat rapproché bi.
D'accord.
Parce que combat rapproché bi Jackson la arrangé.
Jackson la arrangé.
Parce que bokkuñu centre de gravité.
Bokkuñu ko.
Muy benn. Rallonge Ahmed Deme du rallonge Jackson.
Wallaay wax nga.
Jackson conseil la bëree. Te da ko répété. Te Jackson booy xool, fekkewuma entraînement am. Waaye ñi mu doon kontagal, dañ koy wutal ñu ko sut.
Wallaahi.
Combat rapproché la. Xoolal, da nga koy gëdd. Boo xobee bu jógee, xoolal nga wàcc. Jaar ci flanc yi. Flanc yi lañ ko liggéeyloo. Moo tax mu jaar ci flanc yi. C'est-à-dire sax Ahmed Deme ci expérience am joué na ci. Parce que bi xale bi jaar ci flanc am, jéem na ko mbaar. Jéem na ko mbaar. Waaye nag comme xale bi néewul doole, moo tax mbaar gi feeñul.
Moo tax feeñul.
Gis nga bu xale bi néewoon doole, du siggi.
Du sigi, du sigi.
Ahmed Deme da koy mbaar.
Du sigi.
Da koy mbaar.
Da koy mbaar.
Moom it kon xale bi da ko bëre bett, bëre mbetteel la xale bi bëre ak moom. Moom foogewul woon xale bi ci bëre bii. Booy xool, mais Jackson mi ngi ñëw.
Mu ngi ñëw.
Mi ngi dugg ci antichambre bi. Attention, Jackson mi ngi ñëw parce que boo xoolee fi mu jóge ci Papa Ndoye ak la mu ca teg.
Ak la mu ca teg.
Ak la mu ca tegaat.
Ak avant Papa Ndoye bi sax, Alaaji Ngañ.
Waaw, moom laa wax.
Parce que tegale na ay dynamique.
Non, non, Papa Ndoye sax moo Papa Ndoye, Papa Ndoye, Papa Ndoye sax ko révélé.
waaw.
Ci révélation bi laay ñëw. Mooy Papa Ndoye bi.
Papa Ndoye bi.
Ni mu ko exécuté. Jóge ci Papa Ndoye ñëw ci beneen combat bi song. Gis nga tey fi mu terminé. Kon xale la boo xam ne mi ngi ñëw. Ndax bi muy bëree combat préliminaire, dafa bokkoon ci boy yi làmb yaakaar. Mu demoon ba benn moment nag, commencé sombre. Defe naa dafa defarwaat.
Dafa defarwaat.
Parce que ni ma ko gisee nii, ah, Vraiment am naa ci moom yaakaar ne xale yi nga xam ne di si déwén, ah, dinañ songu mag ñi.
Waaw, parce que 14e combat am la nekkoon, Alaaji Ngagne Diagne, 14e victoire, 14e combat, 12 victoire ak deux défaites. Kàngam moo ko daan ak góor gi étudiant.
Waaw.
Ñaari défaites yooyu la am.
Moom la tegle.
Ahmed Deme nag, boo ko seetloo, Alaaji, xaw na gëj ci làmb.
Waaw.
Xaw na gëj ci làmb trop, parce que ay 4 ans, 3 ans bu ma juumulee, bëriwul moom Ahmed Deme. Te doyen la ci li nga xamante ne mooy booy yi nga xamante ne ñoo nekk ci làmb ji ak tas de combat bi nga xamante ni def na ko bi muy daan, gis nga ko bi muy daan Super Jamono bi nga xamante ni tukki na léegi, bi mu koy daan jël bu rëy bi fële ca stade Alassane Djigo, ak 2 décembre 2006 bi muy daan Guinéen bu Pikine Mbooloo, samedi 5 mars 2006 bi muy daan ki nga xamante ne mooy Colonel Sagna, lundi 12 mai 2006 bi muy daan Baye Gora bu écurie Kayor. Comprendre nga, yooyu yëpp day ñëw, Alaaji Ngagne Diagne. Def ba noppi def ñaari nul digganteem ak ki nga xamante ne mooy Farouz ak digganteem ak ki nga xamante ne mooy Mame Balla numéro 1. Ça fait 24 juillet 2007 contre Mame Balla numéro 1, ak défaite yi nga xamante ni am na ko avant loolu, nga xamante ni amoon na ko digganteem ak Malaw Seras, bi ko Malaw Seras di daan samedi 28 avril 2007, waaw.
Waaw, léegi xoolal, xam nga foofu boo ko tënkee, Mamadi, tudd nga ñeenti mbër yoo xam ne Jackson mii xamu leen.
Xamu leen, wallaay.
Ñëw rek tuuti. Gis nga carrière, dañ koy gérer. Xale yaa ngi leen di dab. Colonel Sagna, Jackson xamu ko.
Wallaay, xamu ko.
Super Jamono, Jackson xamu ko.
Wallaay.
Dama nànk Baye Gora, écurie Kayor.
Baye Gora bu écurie Kayor.
Dama lay wax, Baye Gora ak ñoom Baye Mandione. Wuyu ma, ñoo bokk génération, Mamadi.
Est-ce que
Yow, est-ce que seetaan nga Baye Gora?
Baye Gora noonu.
Déedéet.
Li ay archive la yu ma
Waaw, moom laa lay wax. Damay wax rek, xam nga tudd nga ñoo xam ne ci Ahmed Deme. Loolooy wan ne Ahmed Deme, carrière am tey xale ko dab. Xale ko dab ak ni ko xale dabee.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Parce que ñi mu bëreel ci làmb, xale bi xamu leen. Ñu mag xale bi ci làmb sax xamuñu Baye Gora.
Wallaay.
Ci écurie Kayor. Yaa ngi dégg? Booy ñëw ci génération boobu, parce que Ahmed Deme, kaay ma wax la. Presque duggante naa tuuti génération ñoom Issa Pouye, ñoo ko mag ci làmb. Ñoom la ñëwal. Kon nga xam ne mi ngi bëgg a yàgg ci làmb ji. Bu ñëwee ba tolloo fii nag, bëri xale bi génn ci situation bu mel nii, attention, te Thiaroye dafa nekk ci dynamique. Dafa nekk ci dynamique. Parce que boo xoolee Reug Reug, fi mu ne jafal na.
Ah, dafa jafal.
Te ñoom it da ngay gis bloc bi ñu defaat ñëw. Kon combat bi démb, seen combat bi dañ ko téye woon, téye woon.
Nga gis ñoom ñëpp ñu accompagner ko ñëw.
Accompagner ko, waaw.
Ñoom Khadim Ndiaye, ñoom Ousmane Diop, ah, ñoom Issa Pouye, ñoom ñëpp ñëw nekk ci ginnaawam, xam nga ko, pousser ko vers la victoire. Donte que gis nga ko ci li nga xamante ni noonu la mujjee muy défaite, Alaaji Ngagne Diagne. Comme ni nga ko waxee rek, Thiaroye moom suudewu. Gis nga waxtaan yi nga xamante ne amal nañu ko ak ki nga xamante ni mooy Ahmed, kii nga xamante mooy Issa Pouye, ñoom Khadim Ndiaye, ñoom Baye Mandione, ñoom ñëpp ñëpp dañu rafetlu li nga xam ne suudewu gi, comme ni nga ko waxee léegi, suudewu gi Thiaroye yu suudewu ba kuy bëri rek ñu bennoo gi, ñu topp ci sa ginnaaw di la pousser vers la victoire.
Jërëjëf mbokk yi doon jàngat journée démb bi ci arène sénégalaise, li nga xam ne mooy diggante Jackson ak ki nga xam ne mooy Ahmed Deme. Gis nga bëri ba na mu terminé. Di félicité ñaari mbër yi ndax yàgguñu fa, yàquñu fa. Seen engagement lampri nañ ko. Ci benn wërngël rek la ñu bëre. Benn wërngël rek la ñu bëre. Kon loolu am na solo ci combat bi. Xam naa sunu réalisateur mi ngi dévoilé sunu secret, ndax mi ngi indi ci large bi. Xam naa ne ñu dugg ci rek ñëw, ñu dem nag seeti rubrique ginnaaw saako yi, dellu soit ci toogaay bi.
Salaamaaleykum mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan à travers la ITV, télé fii ak feneen, dal leen ak jàmm ci seen émission arène sénégalaise, seen rubrique ginnaaw saako yi ak Rose la Fleur. Léegi léegi la, wante duñu fàtte benn yoon ci mars lañ nekk, dañuy sargal képp kuy jigéen ci àddina, rawatina fii ci Sénégal. Tey na ñu nekk fii ci arène nationale, donc dañuy daal di rek dem jël jigéen yi nga xamante ni ñooy yëngatu fii, ñoo xam dañoo ñëw seetaan wala ñu fi daan seen doole léegi léegi.
Jigéen day leeral, leeral ni sondel, même buy lakk boppam du ko tee leeral. Taal benn sondel su tàkkee.
Ñu fekk la ci dóor waar bi. Depuis ñaata temps yaa ngi def li ni mel?
Ah, man de yàgg naa ba làmb sama noo yaay noo laan jaay Assane Diouf ba Demba Diop ba tey nag may liggéey sama bopp. Yàgg naa ci liggéey bi nag.
Waaw, ñun Dóor waar si lañ juddu, te aussi lii moo ñu war. Dañ di ay jigéen yoo xam ne liggéey rek moo ñu war, ndax dañoo fekk suñu waajur yi di liggéey, ñu xabtal ñu ci liggéey. Kon liggéey rek moo wóor, te liggéey rek lañ bëgg aussi. Mais nag ñu ngi sant Yàlla ba mu ñu xiiree ci liggéey ñu di ko def. Métier bi nag yàgg naa ci, yàgguma ci, parce que durant jaay boisson ay 4 ans rek laa ci def, mais bari na métier yu may def. Damay jaay madd, madd bi la ma nit ñi gën a xam. Waaw, si laay gën a yëngu, mais bu làmb ji ubbee moom maa ngi ci boisson bi ak ndox bi.
Yàgg na, war yàgg na, war naa am 20 at yooyu may way ci làmb, waaye ne arène nationale moom war naa fi am 10 at ak nangam.
Mën nañoo wax ni 4 ans, ndax làmb dama cee teel a dugg, ndax parce que daf ma neex, ma ñëw fekk am ñu koy dund, ma dama cee nekk te dunduma ci, mais ba ma intégré nag ay 3 ans rek lay toll.
Su lamb bi ubbee ngay jaay boisson wala ndox, liggéey bi fii noo koy dundee? Parce que milieu la boo xamante ni góor yi daanaka ñoo ëpp jigéen ñi.
Waaw, loolu dëgg la, mais mën nañ ne ñun dañoo dem ba amateurs yi suñuy càmmañ lañ, parce que nag ñun ak ñoom amuñu problème. Souvent suñu problème mooy bu làmb amee ba xeex am moom, ne mën nañ ne sanction bu mënti am rek, ñun jaaykat lañ koy sippi, ñun jaaykat boisson yi, parce que yenn saa yi xale yi dañuy jël boisson bi di ko xeexee ak ndox bi, parce que dañ leen visité, duñ mën a dugal arme, te métier boo gis am na violence.
Waaw, yenn saa yi nag mu metti nag, dugg beeg génn bi, waaye dara rek. Kon ñun ay liggéeykat lañu rek, dañuy def rek góorgóorlu rek mu baax.
Yomb na yombul, ndax dafa nekk loo xamante ne ay daw la, dañuy wax affaire risque la, te dañ loo waxoon bu njëkk ba góor ñi nga ci daan gis lu bari, mais tey booy toog ngay toog sa kër di seetaan ay jigéen ku ci mel ne ay ñoom Asigay, ay ñoom Aïcha Faye, ay ñoom Khady Faye, ñoo lay gën a inspiré pour nga def li nga xamante ne moom mooy liggéey bi.
Jigéen ñi dañoo am fulla, am fayda, gëm seen bopp. Boo gëmee sa bopp rek dem. Waaw, li ko dale ci ñoom Ndeye Ndiaye Tyson, sama promotrice boobu nga xam ne dafa baax, am jom, moo ko tax di xam nga jigéen bu demee bay tëgg làmb jom a tax ak fulla ak fayda.
Man japonais laa, japonais laa tudde sama bopp. Ah, 4 heures du matin laa xëy, min mi laay tëdd, kon moo tax ma tudde sama bopp japonais.
Tey 8 mars, ban message ngay lancé bépp jigéen bu lay seetaan?
Li ma leen di dekk, jom, fulla, ngor ak fayda. Dañ koy yokk sax, waaye bala nga ko xam nga yeewu fajar, ca ngay xamee jigéen ñi bàyyiwuñ ko góor ñi. Ñee ngi ràbb, ñee ngi suub, ñee ngi jënd ka jaay.
Ñu gën a takku. Jigéen dafa war a fonk boppam. Ñu gën a takku, takku suñu sër yi, xam ne lu góor mën a def jigéen mën na ko def. Ñu gën a gëm suñu bopp, bañ ko ñu utiliser, surtout loolu nañu moytu ñu ñuy utiliser.
Waaw, message bi may lancé moom, dama ci sargal samay yaay, dama bari yaay, mais nag plus particulièrement à mes deux mamans chéries, ku ci mel ni sama yaay biologique ak sama yaay bi nga xamante ni moo ma yar, muy ñoom xam nañ seen bopp, ñooñu laa ci sargal. Mais nag di jox message jigéen ñëpp, di wax kon ni ko gars yi waxee rek, góor baax na, jigéen baax na, ndax bu njëkk ba da nga daan am doom bu jigéen ñëpp na cam, mais léegi da ngay gis sax nit bu accouché ñu ne am na doom bu jigéen, ñëpp apprécier, ndax lan? Si jàmbaar, ci fulla ak fayda.
Xam naa daal lu takk suñu ndigg daal te liggéey te jàppale seen jëkkër yeeg ak seen góor ñi ak gone yi, baax na si loolu.
Atureer na, atureer naay kuy doon ma Samba Jeey guy galis na lay lay la laaw. Waaw waaw. Ah, ngañ dem baak wali ma taj ñaayi guy galis na ngañ dem baak baay waal njaay atureer na.
Jigéen day leeral, leeral ni sondel, même buy lakk boppam du ko tee leeral. Taal benn sondel su tàkkee taal fukki sondel. Taal benn sondel su tàkkee taal fukki sondel. Yeah. Moom daf la dénk xolam. Yeah. Yow yaay kii ji ci tolam.
Jërëjëf mbokk yi, rubrique ginnaaw saaku yi, Rose la Fleur, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Alaaji Ngagne, maa ngi lay nuyu. Di am mbégte bokk ak yow plateau bi. Di nuyu Mamadi, di nuyu téléspectateur ITV, télé fii ak feneen, rawatina suñu téléspectateurs yi nga xamante ni rek saa su ne ñu ngi bàyyi xel arène sénégalaise.
Nga ñëw ma gis jigéen ñi rek, lu xew?
Waaw, xam nga dañu ne mars, mois de mars. Mu nekk weer boo xamante ni dañ ciy sargal jigéen. Plus précisément 8 mars. Donc 8 mars di ëllëg. Ñu daal di anticiper rek, daal di jël jigéen yi nga xamante ni ñu ngi yëngatu ci wàllum secteur boobu.
Rubrique bi lan la ci waa làmb mën a xaar, mooy ginnaaw saaku yi?
Alors laaj nga ma question bu ma neex, Alaaji Ngagne. Ginnaaw saaku, buñ ko déggee rek, buñ nee biir saaku rek, xam ne ñaari mbër yi ñoo nar a jëflante.
Foofu bëree fay am.
Foofu bëree fay am.
Mais ginnaaw saako yi?
Ginnaaw saaku yi mooy Waaw, lépp loo xamante ni rek mu ngi fay xew te ñoom duñ ko gis, li ci ëpp ñu fas yéene leen ko dégmal, donc bëri na lool.
Yaa bari lu fa ne. Yow daal say mbir ci ginnaaw saako yi rek la.
Ginnaaw saako bi dafa bëri ruq de.
Waaye déet, waaye li fa ba.
Ginnaaw saako bi.
Waaw.
Ginnaaw saako bi maanaam mënul ñàkk ci saako bi am. Waaw.
Ok.
Pour ñaari mbër yi taxaw, foofu ginnaaw saako bi am.
Am na yu fay xew.
Waaw, am na yu fay xew. Am na yu doy waar yu fay xew.
Ci mbër yi, ci amateur yi, ci.
Ginnaaw saako bi déjà liñ ciy gën a marqué mooy ambiance bi. Bu ñu xoolee ambiance dafay am, mooy xam ñi nga xamante ne dañuy ñëw def ay prestations. Wala ñiy ànd ak mbër yi pour def tous. Ba nga xamante ni aussi dañuy gis woykat yi. Saa su ne seen diggante mbër yi. Gis nañ li ciy xew. Bu ko weesoo, gis nañ wàllum organisation. Dafa am solo loolu ci làmb. Supporters yi dinañ ñëw. Amateurs yi dinañ ñëw. Waaye it gis nañ suñuy force de l'ordre, liggéey bu am solo bi nga xamante Ci ginnaaw saako lañ bokk.
Ñoom it ci ginnaaw saako lañ bokk. Ah, kon demagoo ci ñoom.
Déedéet, demaguma si ñoom.
Mamadi.
Dama jël sama tànk temps di ko baaral nank.
Di ko baaral.
Waaw.
Mamadi, ginnaaw saako yi nar naa xumb de.
Waaye nar naa xumb, Alaaji Ngagne. D'abord di ko jaajëfal bu baax a baax, di Rose ci liggéey bi rafet na, macha Allah, am na solo trop. Vraiment ñu ngi koy encouragé bu baax a baax a baax. Muy loo xamante ni lu am solo la, Alaaji Ngagne. Ginnaaw saaku yi nar naa jax, Alaaji Ngagne, parce que Rose mi moom moo ko waa ginnaaw saaku yi dara du ci yomb, Alaaji Ngagne Diagne. Muy loo xamante ni nag am na loo xamante ni daa ñoon ko gis, Rose dina leen ko won ci li nga xamante ni mooy ginnaaw saaku yi, parce que nag ginnaaw saaku yi lu ne ngi fekk, Alaaji Ngagne Diagne, ginnaaw saaku yi.
Lu ne nga fa.
Lu ne nga fa, lu ne nga fa, ambiance nga fa, service d'ordre baa nga fa, géwél yor tambour mas yor baa nga fa, ak Alaaji Ngagne, picc yi sax nga fa.
Janaaw yi, janaaw yi.
Picc yaa nga fa, njanaaw yi ñu nga fa. Lëkk sax danga ko fay gis, njombor seen.
Ci ginnaaw saako.
Arab naa ko arnabun. Loolu sax da nga koy gis ci ginnaaw saako.
Lan nga wax léegi?
Arnabun mooy lëgg ci Waaw, mooy lëgg.
Ah nag, waaw. Ay kalbu nag yooyu.
Mooy lëgg bu ngoog.
Mais kalbu ñëwagul de.
Alaaji Ngagne, yow. Alaaji Ngagne arabi sala. Waaw, ay ginaar ak ay ñoom ñëpp nga fa, Alaaji Ngagne Diagne, ginnaaw saako ay pison ay
Battatun it gisu ko ma ko ci làmb ji.
Battatun, waaw, wax dëgg de, battatun.
Ah, gis nga fa yooyu. Yooyu yëpp ci ginnaaw saako yi.
Waaye ok. Nee na battatun, battatun xam nga mooy lan, Rose?
Ah, kanaara.
Ah non, battatun mooy kanaara ci arab nag, Rose yow. Non, il faut nga ñëw ma di la jox ay cours arab quoi, du mën a ñàkk.
Voilà.
Wala nga professeur Alaaji Ngagne Diagne, xam nga professeur lu nekk ci biir.
Mais jërëjëf mbokk yi, seen rubrique ngoogu, ginnaaw saako yi ak Rose la Fleur dina ci ñëw. Nee na li fa nekk bari na, dana leen war lu bari ci ginnaaw saako yi, te defe naa ginnaaw saako yi dina dem ba ca kër mbër ya.
Waaw, ginnaaw saako yi dina dem ba ci kër mbër yi, dina dem ci seen entourage. Waaye bëgg nañ gën a tamit jege ñi nga xamante ni ñooy seen famille. Ndax des fois li ci ëpp dañuy fësal ki nga xamante ni rek mooy mbër bi ak activité am. Mais entourage bi daf ci am solo. Ñu bëgg di xool nan lay dundee ak entourage am. Ay waajuram, ay doomam, ay.
Yooyu yëpp ci ginnaaw saako.
Yooyu yëpp ci ginnaaw saako yi.
Ah, na ginnaaw saako yi nar naa indi, nar naa xumb. Mbokk yi, jërëjëf, yéen a ngi ci seen émission arène sénégalaise. Vraiment lépp ci biir làmb, l'aspect culturel, social, yooyu yëpp dañ ko bëgg révélé waat mu gën a kii. Sànq gis ngeen Lassana ak Moustapha Guèye numéro 2 ci sàllar ñu ko yooyu ñu sàllar ñu ko ak bàkk yi nga xam ne bàkk nañ ko. Loolu yëpp dafa bokk ci làmb, parce que làmb lépp la, ensemble la, day aada, dafa matale, day cosaan, day lu am solo loo xam ne war nañ ko révéler. Keroog maa ngi renouveler sunu góor gi siis ndeysaan keroog ci kër Ndiaye Lo, sunu xarit, di nuyu le maire Pape Sow, di nuyu le maire Ndiagne Diop ci seen taxawaay keroog ak dëkk tund woowu yëpp, tund Jandeer ak Toor ak dëkk boobu yëpp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu sunu mbokk yi ne foofu, sunu mbokk taximaan yi maa ngi leen di nuyu, ñoom yàgg nga xam ne côté yooyu la ñu dëkkee, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax. Mbokk yi, dellu si nag ci revanche du siècle, Mamadi. Ah, Bombardier Eumeu Sène.
Muy rawaas bu doy waar, Alaaji Ngagne Diagne. Muy ñaari mbër yoo xamante ni dafa am lu ñu bokk, Alaaji Ngagne Diagne. Ñaari mbër yoo xamante ni mën nañu ne booy wër doyen mbër yi, Alaaji Ngagne Diagne, boo nee Eumeu Sène, Bombardier, yaakaar naa ne doo ci teg ñeneen ñoo xamante ni ñu bari la, Alaaji Ngagne. Waaw, parce que ku ñëw 4 avril Waaw, Gris Bordeaux ngay wax.
Gris Bordeaux ngay wax rek. Wàcc ci xale yi.
Wàcc ci xale yi.
Waaw.
Waaw, parce que ñoo fi doyen yi, Alaaji Ngagne Diagne. Muy ñoo xamante ni ñu am avenir lañu ci làmb, Alaaji Ngagne, ñoo xamante ni itam ñu am plan de carrière lañu, Alaaji Ngagne, parce que ku ñëw 4 avril 95 muy Bombardier, ba léegi 95 continuer di daan ay génération boo xamante ne màggee nga leen 10 ans, Alaaji Ngagne. Kooku yombul ci làmb. Kooku yaakaar naa ne génération bu Bombardier dugal noo woon ci làmb, Alaaji Ngagne, amatu fa, ak Bombardier rek moo fa des. Eumeu Sène ñëw 15 mars 98, boobu ba léegi moom itam gis nga ko, génération 98 boo ci génnee benn Gris Bordeaux, amatul kenn koo xamante ni des na fi, te mu ngi continuer di daan ñoo xamante ni moo leen mag.
Mais Bomb nee na màggewu leen 10 ans de.
Loolu la ñu, loolooy coow li nag, Alaaji Ngagne Diagne.
Ba keroog.
Waaw.
Ah, nee nañu Bomb nee na gars yi maguñu ko de.
Ah waaw, loolu la wax de, Bombardier nee na Alaaji magu bon. Eumeu Sène nag wax na, indi na âge am Waaw, parce que Bombardier 76 la, Eumeu Sène li nekk ci ay kayitam.
normal. Magul gars yi de.
Bombardier 76 la, nee na deful six mois. Eumeu Sène nee na 70 la, 79 la. Li nekk ci ay kayitam. Ah, nee na nag deful six mois. Loolu moom dañu koy bàyyi. Ay ñetti at la ñu màggante. Kon Bombardier, kon mën nañu ne Bombardier 3 ans la màggee ki nga xamante ne mooy
Gris Bordeaux yooyu. Waaw. Maguñu, magante wuñu lu bari.
Màggante wuñu lu bari parce que benn génération la. Parce que Bombardier boo ñi ko ci màggoon ay Yékini la, Tyson, Ay Baboy.
ay Baboy.
Ñooñu ñoo ko ci màggoon. Kon mën nañu ne
Non, Baboy sax, Baboy sax, est-ce que repêché wuñ ko?
Baboy, Baboy.
Baboy am na licence.
Am na licence.
Maa la ko wax.
Ah bon?
Def na visite médicale. Maa la ko révélé.
Kon pare na pour bëre.
Maa la ko révélé kay.
Alaaji Ngagne, kooku bu ñu ñëw, bu ñu jógee ci lii dinañu ci wax. Parce que Ousmane Diop laaj naa ko dem, moom itam nee na pare na pour ñëw.
Dama ne Baboy def na visite médicale.
Ah bon?
Waaw.
Pare na pour bërewaat.
Ma ne def na visite médicale nga pare ba bëre.
Bu ñu jeexalee ci Eumeu Sène Bombardier dinañu ci ñëw, Alaaji Ngagne. Xam nga yow lu li leerul yaa koy suli.
Am na ku ñu recalé nag.
Ah bon?
Waaw.
Pour kooku
Am na koo xam ne dem na mais dañ ko recalé. Médecin yi dañ ko téye.
Dañu ko téye.
Waaw, loolu dinañ ci ñëw yi.
Dinañu ci yow, Alaaji, ci Alaaji. Ñu nekk ba léegi ci Bombardier ak Eumeu Sène. Ñu daje woon, Alaaji Ngagne Diagne, 28 juillet 2018. Ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène jël roi bi ci ki nga xamante ne mooy Bombardier. Bombardier, Eumeu Sène wëlbatiku, gis nga ko jafe-jafe yu amat ci diggante bi, pertaat ko. Même anniversaire am, anniversaire bi mu jël roi des arènes, anniversaire boobu dafa delsi ci la ko ñàkkee, parce que daf ko jël 28 juillet 2018, ñàkkaat ko 28 juillet 2019, Alaaji Ngagne.
Moom la ko ñàkkee.
Ci moom la ko ñàkkee. Li gën a doy waar, amaatu ci beneen victoire, dal di ñàkk li nga xamante ne mooy roi des arènes bi. Ba noppi gis nga ko 4 avril bi nga xamante ni ci la ñu génn, digganteem ak Lac de Guiers numéro 2, mu jëlewaat ci défaite par décision.
Mais man Defe naa combat bi war nañ ci teg benn couronne bu spécial.
Bii xanaa.
Ci ñaar ñi, waaw.
Waaw, c'est normal.
Defe naa Gaston dinañ ci wax pour ñu wut benn lu spécial lu ñu teg ci ñaar.
Teg ko ci, c'est normal, Alaaji.
Waaw.
C'est normal.
Waaw.
Parce que ñaari
Par leur longévité. Maanaam yàgg gi ñu yàgg ci làmb. Te mën a am doole ji ñu am ba léegi. Ñuy exemple ci làmb. Parce que Eumeu Sène exemple la ci xale yi.
Exemple la.
Eumeu Sène exemple la ci xale yi. 99 bi muy jël champion d'Afrique. Diggante Burkina ak Niger.
Burkina Ak Niger.
Eumeu Sène laa wax.
Ndeysaan.
Bi muy jël champion d'Afrique. 98, 99, 2000. Campagne bi muy ànd ak ñoom Yékini.
Loolu yàgg na, Alaaji.
Attends, Eumeu Sène c'est exemple la ci athlète. Nga jël Bombardier tey. Nga ne 95.
95.
Mu ñëw ci làmb ji. Ba tey jii 20 et quelques années. Xale bu ci juddu tey borom kër nga.
Wallaay.
Te tey mu mën a daan ay xale yoo xam ne yii, xale yooyu bi muy takk ngemb, boobu ku leen dompat ñu jooy.
Maa la ko wax de.
Waaw, mu mën a bëri xale yooyu topp. Mais attends, Bombardier, Eumeu Sène, dama defe ne Gaston war na am na benn symbole bu mu teg seen diggante. Pour que vraiment sax boo amul yenn carrière yi doo bëreeg ñoom. Boo amul yenn longévité yi.
Wallaahi.
Waroo bëre teg ñoom.
Waroo bëri Waroo bëri teg ñoom.
Parce que je pense que waaw. Waaw.
Am na solo, Alaaji Ngagne, parce que ñi ngay wax, Gaston mu ngi lay seetaan te yaakaar naa ne dina ci bàyyi xel bu baax a baax, parce que loolu c'est très normal, Alaaji Ngagne Diagne. Lu normal la pour mu jël benn kii teg ko ci diggante ki nga xamante mooy Eumeu Sène ak Bombardier, parce que nag référence lañu ak et puis royuwaay lañu.
Et puis pour les protéger aussi. Loolu bon, révélation bu mooy def la. Donc pour les protéger, nga xam ne du n'importe quel mbër mooy bëre ak ñoom.
Wallaahi.
Foog nga mérité ko.
Foog nga mérité.
Pour di bëre ak ñoom. Parce que il faut ñu protéger aussi Monument làmb yi.
Foog nga mérité.
Waaw.
Daf ci am solo, Alaaji Ngañ, comme loolu nga wax, faw ñu protéger ko, parce que loolu du ci mën a ñàkk, te lu nice lay doon, lu am solo lay doon.
Te loolu kaay ma wax la. Président Alioune Sarr def na ko.
Def na ko, fu mu ko defee woon?
Si, mooy bi Rocky Balboa ñëw ne day bëre Bombardier.
Rocky Balboa, wax nga dëgg.
Dafa ne non, mënuñu jël koo xam ne kii carrière am fi mu toll nii au Sénégal, nga jóge fële rek, bien vrai que Sénégalais.
Ne da ngay bëre.
Bien vrai que doomu réew mi nga. Ñëw rek bëgg a njëkk ci moom. Loolu CNG dafa protéger woon Bombardier ci
Waaw, lànk bu tëdd ci ñaag ba, Alaaji Ngañ, parce que dafa am solo nag, Alaaji Ngañ, parce que Sénégal, xam nga Sénégal dafa bëgg lu bees, Alaaji Ngañ. Ñu bëree bëri dañoo opposé woon pour Rocky Balboa, Bombardier war na ko mën a jël pour ñu bëre. Mais CNG bi ñu waxtaanee ba xool nañu ba xam ne
statut Bombardier, ñu xool statut Bombardier, dañ ko protéger.
Dañu ko protéger.
Dañ ko
Parce que itam c'est normal, Alaaji Ngañ Njaay, koo xamante ni rayante na ak carrière bi nga xamante ni def na ko lépp ba yegg si fi mu yegg si, ba jël roi des arènes, ah, benn nit boo xamante ni jóge fale, mësuñu gis mu bëre fii nga xamante ne mooy Sénégal, Alaaji, ñu bëgg la jox koo xamante ni moo yor couronne roi des arènes tamit, loolu beneen affaire day doy waar trop, Alaaji, day doy waar quoi.
Jërëjëf Mamadi, jërëjëf Rose. Ñëw nag ci ku ci ne wàccaay bi nga xam ne yaa ngi koy préparé en salle. Dañuy dem xool Eumeu Sène d'abord, ni muy préparé musculation, dellu si waat.
Yande bo fiya tig waagin, yande bo fiya tig waagin. Yaxya bo fiya tig waagin, Yaxya Joob bo fiya tig waagin. Marcel bo fiya tig waagin, Marcel bo fiya tig waagin. Yande bo fiya tig waagin, yande bo fiya tig waagin. Fañ na ngor saar roogu dem na xolum fañing fay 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 uwa jaaja fañing fañing fay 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 uwa jaaja. Fañ na ngor saar roogu dem na xolum fañing fay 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 uwa jaaja fañing fañing fay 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 uwa jaaja.
Actuellement defe naa ñi ngi ci approche combat. C'est des professionnels. Gis nga ni ñuy réveiller seen muscle ñoom. Nga xam ne xale yi war nañ xool ci seen méthode d'entraînement surtout.
Waaw, Alaaji Ngañ, yeewu ku ko yónni géej rek yaa ko ñibbiloo, parce que yàgg nañu ci làmb. Xam nañu seen ni ñuy doxale seen ay entraînement, parce que itam temps bi nga xamante ni def nañu ko ci làmb yépp, c'est normal ñu xam li nga xamante ni mooy seen entraînement, seen plan d'entraînement, ni ñu koy tërale. Alaaji Ngañ, gis nga Bombardier, kenn ku ne xam na ne professionnel la ci entraînement léegi. Eumeu Sène, kenn ku ne xam na ne professionnel la ci entraînement. Comme ñoom xam nañu li ñuy liggéeyee, parce que itam li nga xamante ne moo des ci journée bi bariwul, Alaaji Ngañ Diagne, jour si moins 20.
Mooy 20.
Jour si moins 20.
Léegi ñu xooli Bombardier. Moom it ci musculation yi muy def actuellement, dellu soit ci toogaay bi.
Yande bo fiya, yande bo fiya, yama ñemelo. Wajilaas déglu leen man suma sañoon saa yu ngoon jotee dama leen di woyal, yéenay seet, yéenay seet, yéenay seetoo mu leen neex rek defe ko fa. Juddu lu mu rëy rëy wane woo ko du mën a feeñooy séeréer.
Fecc mu bees, fecc mu bees ma ne Pape dafa génne fecc mu bees, yow ma ngay sëy fecc mu bees.
Jërëjëf mbokk yi, ginnaaw bi ñu ko xoolee moom Bombardier, gis Eumeu Sène, rendez-vous le 27 mars, ah, muy revanche bu siècle bi. Mamadi wax na leen ko léegi, yeew bu matee dugg géej, boo ko fa yónnee yaa ko delluloo. Diggante Bombardier Eumeu Sène ci i rajo Samedi bii di ñëw dinaa leen tegalaat conversation bi ñoom ñaar lañ doon waxante. Ku ci ne dama la fekk ba si biir kër. Kër ga nga aye nag. Kër ga nga aye, waaw. Ku ci ne dama la fekk kër ga nga aye. Parce que ñoom sax ñoo feeñal seen bopp. Ndax moo ko def foo aye, mu ne ko kër gu mag. Mu ne ko yow foo aye, mu ne ko kër gu mag. Waaw, ñoom ñaar, waaw. Waaw, ñoom ñaar ñëpp, parce que Bombardier mi ngi naan, xam nga affaire yi bu amee kër gu mag nga koy préparé. Voilà, loolu yëpp ñoom ñaar vraiment di ay gentleman. Voilà, dinaa leen ko indil ci samedi bii di ñëw bu ñu ci Yàlla.
Mais nag ba léegi mbet maa ngi koy soow de, Alaaji Ngagne Diagne.
Mi ngi soow Waaw, waxtaan Waaw.
boobu nga def. boole bi nga boole gars yi. Laa ilaaha illallaah.
Ah bon, mooy coow li.
Mooy coow li ci mbedd mi.
Dama leen ëffal waaye Waaye ba ma duggee ci affaire tuur reer yi moom, yii dañ ma cee génn.
dama leen ëffal.
Dañ ma ne génn ci, génn ci. Ma ne ko génn naa ci. Bombardier ma ne ko génn naa ci. Eumeu Sène génn naa ci loolu. Waaw, tuur leen ci yéen seen reer yéen ñaar.
Waaw.
Muy ay xale suy ay rakk yu baax, ay jarbaat yu baax. Vraiment ay communicants. C'est des communicants.
Surtout, surtout.
Te dafa am solo. Bombardier vraiment sagu làmb la ci communication. Eumeu Sène sagu làmb la ci communication. Parce que dafa am nu ñu daan jàppee mbër Rose. Waaw, mbër yi dañu nangam nangam, déedéet, xale yi déedéet. Waaw, loolu am na ay des intellectuels d'ailleurs.
Yar beex teggin bi daf ci am solo.
Ah.
Yar beex teggin bi.
Daf ci am solo.
Ak dal bi daf ci am solo.
Très bien.
Donc ay mbër yoo xam ne dañuy promouvoir ni que lamb jàmm ak salaam doo nga fi am.
Très bien.
Et puis ay nit yu correct.
Correct.
Yu xam ñi ñu doon ñoo fa nekk.
Très bien. Voilà. Kon ñu ngi ci cappaandawu émission bi, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Waaye tey dama leen di indil rubrique Kër Ardo. Kër Ardo ak docteur Abbas Ka. Tey rupture ligament, en tant que médecin sportif, lan moo ko mën a causer ci sportif bi?
Waaw, xam nga, bu ñu seetlee ñun Sénégal, lutte c'est un sport de haute compétition, c'est-à-dire que dafa am lu mu laaj. Dafa am ñaari façon blessure. Am na blessure yoo xam ni da nga koy def parce que dans le domaine des entraînements simples nga def ko, par exemple rupture ligament, parce que da nga def mouvement brutal wala mouvement d'une haute amplitude boo xam ne ni nga ko defee toppul norme yi daal, nga gaañu. Mais tamit dafa am yeneen blessures yi nga xam ne dafa fréquent ci ñun ci biir làmb ji, mooy ñi nga xam ne bu combat bi jegee rek lay am. Loolu li koy indi mooy parfois suñu lutteur dañuy def lu ñuy wax fatigue wala dañuy def lu ñuy wax surentraînement. Surentraînement mooy que sa entraînement ba nga entraînement dafa romb dayoo, dafa jéggi dayoo. Léegi bu jéggee dayoo day indi ay blessure. Jéggi dayoo bi dafa indi nag dafa am loo xam ne staff ba nga xam ne moom nga war a am parfois mooy manqué. Parce que lekk ba nga war a lekk dañ ko war a calculer mu baax, équilibré. Lépp la nga xam ne da nga ko sportif daf ko war a soxla, dafa war a nekk ci biir. Sportif dafa war a am lu ñuy wax médecin, dafa war a jóg yor médecin. Médecin bi dafa war a xool buy commencer entraînement am nan la mel, toutes les semaines mu koy seet. Bu signe alerte yi nga xam ne ñooy indi sur entraînement commencé na, mu xam ne kii kat sama lutteur bi li muy entraîné ëpp na, mu wàññi entraînement, waxtaan ak staff bi wàññi ko. Staff bi tamit dañu war a def lu ñuy wax programme, dañuy planification. Planification bi mooy que première semaine bi daw rek ngay def, deuxième semaine bi peut-être que damay yëkkati poids, troisième semaine bi damay def contact, quatrième semaine bi damay def lii. Bu ma eggee ba jegee combat bi ma wàññi volume bi.
Jërëjëf, leçon du jour bi loolu la tey ak docteur Abbas Ka, muy Kër Ardo. Mbokk yi, ah Rose, looy tàggoo lu ñu fan lañ jëm après bala da ngay bàyyi gars yi di la découvrir noonu rek.
Waaw, ñu may découvrir, mais ñu ngi wàcc lu doy waar tamit ci biir rubrique ginnaaw saaku ci diggante ñaari mbër yi di Eumeu Sène ak Bombardier.
Ah bon?
Waaw, dinañ leen ko dëgmal balaa bésu combat bi incha allah. Xaar leen ma fu ne, dinaa ñëw fu ne.
Di nga ñëw fu ne.
Waaw, awma sens interdit.
Jërëjëf, jërëjëf, moo oto bi taal na, amul sens interdit. Ah kon rubrique baa ngoogu ak Rose la Fleur di ginnaaw saako yi, Mamadi.
Waaw Alaaji Ngañ, am kontaan ak mbégte bu baax jàkkaarloo waat ak yow ci émission bi, di la sant, di la gërëm, di nuyuwaat Rose bu baax, ah di ko ñaanal bonne continuation, di nuyu suma waa dëkk fa nga xamante ne voilà ci cosaano muy Mbaafey, Boox, Njarnu, Ñaañaar, réew maaw ñi ñu wër ñëpp, Alaaji Ndereb, parce que nee nañu naa leen di lim Alaaji Ngañ Boox, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Wuy ma.
Ñooñu ñëpp.
Kaay wax la.
Alaaji, waaw.
Leen nag maa la koy xamal.
Waaw.
Gis nga bu lay boo wut liste kon.
Mbaa liste yi moom du ma ko wut.
Del wax tund Bawol.
Tund Bawol boobu kon. Di nuyu waa Fatou ak yëpp Medina ak ñi ñuy seetaan, mais ku ñu wax Babacar Sow ak soxnaam Alaaji, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Dalay seetaan lu bëree bëri.
Ak taalibe, am na benn taximan bu ñuy wax taalibe Xaadimu Rasul.
Taalibe Xaadim.
Taalibe Xaadim, waaw, taximan moom indi ba fii keroog benn jour.
Est-ce que
Waaw, nee na moom bu heure bi ak ñu bari sax. Ñu bari ñu ngi leen di wax képp koo xam ne rek bu émission bi bu heure bi jotee yaa ngi ñuy teewlu. Ak képp koo xam ne rek vraiment ñoo bokki bëgg-bëgg. Ñu ngi lay nuyu di la ziar, di ñaan Yàlla defal la jàmm. Yéen ñi ñuy seetaan ñëpp, yàlla na Yàlla defal leen jàmm, Yàlla faj seeni aajo, yàlla na Yàlla taxawu leen, bépp jàngoro yàlla na ko Yàlla saafara. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mamadi, gis nga lu bari mi ngi reprendre ci Sénégal. Ci ndaje yi. Nga xam ne loo muñ rek Yàlla dimbali la ci. Sunu borom mooy tege nattu. Te Sénégal adduna nangu nañ ko, gëmoon nañ ko ne sunu wàcce moo fi génne balaa. Sunu kilifa yi ñaan ci taxaw ci ba mi ngi dellu ginnaaw. Ba sax jeexu fi sax, waaye Yàlla mu ngi ñuy dimbali muy néew doole. Docteur yi aussi gàcce ngaalaama. Docteur yi gàcce ngaalaama, Mamadi. Ñu ngi xeex ak moom, ñu ngi ñuy jox ay leçon di ci kii ak moom. Gis nga pikiir yi, gis nga ñàkku yi, gis nga nangam yi. Def leen nii, defee leen nii, defee leen nii, ba ñu dem ba sax léegi, Mamadi, lii léegi dafa bokk ci suñu dund.
Wallaay, daf ci bokk. Tam nañu ko léegi.
Ak changement climatique bi. Man de, man daal dafa ma dimbali. Lii daal dafa bokk ci léegi.
Waaw.
Sama colu.
Dimbali nañu.
Sama col ko. Léegi kii daf ci bokk. Waaw, léegi daf ci bokk. Man léegi mënatuma dem te àndul ak man. Te dafa am importance parce que yaa ngi yëg ci sa yaram loo xam ne ak pollution atmosphérique bi am ci oto yi, ci xam nga rek ni ñu poussière beeg yu mel noonu.
Poussière beeg
daf la ciy dimbali, surtout changement de climat bi. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi, mu doon seen émission Arène Sénégalaise, ci réalisation bi Dami, di ko nuyu bu baax, ci li nga xam ne mooy son bi Iba Mar Sène, jàpp ci ñi nga xam ne ñooy Angèle Moussa Fall ak Moussa ki nga xam ne mooy Ablaye Diouf, nga xam ne ci montage bi. Kon di gërëm Rose La Fleur ci rubrique bi. Mamadi jërëjëf. Mbokk yi, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ba beneen.
Toujours plus de foot ensemble.
C'est fait, c'est fait, ils l'ont fait.
Voilà, on a l'épilogue de notre saison.
Le meilleur du football européen revient à partir du 8 août sur les chaînes Canal Plus Sport. Avec en ce moment le décodeur HD à 1000 francs seulement. Abonnez-vous vite.